أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am, yal nañu am Yàlla. Lu ñu mën a ñàkkit, yal nañu am Yàlla. Yal nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira, musul ñu ci seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rekk ñu dolle fàttali suñu bopp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ko ci Alquraan ne ko: fa dakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Yow ki Yàlla yónni, na ngay fàttali, ndax fàttali dana jëriñ aji gëm ji fàtte woon, mu man caa fàttaliku. Waaw, fàttali boppam, gën a bàyyi xel ci boppam ne fii mu nekk te mu di àddina, ay jamono rekk la fi dundu, mu jóge fi. Fàttaliku ne moom kat mi ngi bokk ci taalibe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu fàttali boppam ne ñii digle lu baax te di ko tere da ca war a jiitu, ndax lu tax Yàlla moo ne: kuntum xayru ummatin. Yéen ñi taalibe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen kat yéenay ngën ji xeet, yéenay ngën ji xeet, yéen a génne ci biir doomu aadama yi. Yéen nag li leen war, yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad, ngeen doon ay professeur yuy jàngale, ngeen doon ñoo xamante ne saa su nekk rek ñépp dañoo war a roy ci yéen, ndax àddina li ci jagul yéena ko war a jagal. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala day wax doomu aadama bi amoon ay nekkoon ci koñam, ci ay dëkkaaleem, mu ñëw ba ci doomu aadama bi ne ko: ah yow, lu tax ma feebar te seet si woo ma? Waaw, yow lu tax bi ma nekkee àddina, bi nga nekkee àddina, Ma feebar te seet si woo ma?
إلا أن أهل الخير
Waaw, lu tax ma feebar seet si woo ma? Mu ne ko yaa rabbi, yow sama boroom, yow nan laa lay seetsee? Waaw,
علماء السوء
nan laa lay seetsee te ngay sama boroom te man xawma fan nga nekk?
إلا تعنتا وأنت
Mu ne ko axa kay,
وأنت على
ndax amoon na sa mbokk mu feebaroon ca koñ ba te boo ko seetsi woon danga ma fa fekk.
ألا فاعف واستغفر لهم عند ربي.
Waaw, lu tax ma xiif te joxoo ma ma lekk? Mu ne ko yaa rabbi, yow naka ngay xiife te ngay suñu boroom? Mu ne ko axa kay, ndax amoon nga sa mbokk mu nekk ca wet ga xiif te joxoo ko woon mu lekk, te amoon nga ko te joxoon naa la ko, te moonte boo fa ñëwoon de danga ma fa fekk. Waaw, boo fa ñëwoon danga ma fa fekk. Waaw, yooyu muy ñaaxaate yoo xamante ne saa su nekk rekk war nañ di ci bàyyi xel,
مدى الأيام
xam ne Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala
تجلى
dafa bëgg rekk ñun xeetu yontu Yàlla Muhammad ñépp mucc.
مدى الأيام
Moo tax jullit bi lu mu yëngu rekk lépp yiw la.
أبا بكر وهجر
Waaw, moo tax mu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la at-tuhuuru shatrul imaan. Laab benn ponk la ci ponki ngëm Yàlla yi, parce que mooy keno bu rëy bi nga xamante ne daaniki soo ko amee rek lépp lu ñëw dana xaj ci biir. Ndax ndab su setul boo ca yekkee kenn du ko lekk, ak lu mu neex neex ak lu mu bari bari. Waaw, laab ci sa yaram, laab ci sa xol, laab ci sa yéene, yaatal sa xol ba Yàlla xaj ci. Waaw, Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala xajul ci àddina, wante xaj na ci xolu jullit bu yaatu. Waaw, yaatu muy lu am solo, tabe muy lu am solo, yërmande mu di lu am solo. Loolu moo tax Yàlla mu ne illa man atallah bi qalbin salim. Ëllëg yowmal xiyaam bala ma lay mën a yërëm, bala ma lay mën a jéggal, sab xol faw mu laab. Looloo tax Yàlla ne la wa inna minha lama yahbitu min xashyatillah. Nee na am na ci yenn montagne yoo xamante ne dañuy dem ba yàgg ñuy rëy di rëy di rëy di rëy ba yàgg ñu gonge ko ca kaw rek daanu ci suuf mokk rëpp, ngir ragal ngi ñu ragal seen boroom ak li seen boroom tabaraka wa taala di wax ak ñoom. Wante nee na dangay dem ci nit nga fekk ca ñoo xamante ne seen xol moo gën a wow doj, Yor xol bu wow, yor xol bu soxor, wal iyaadu billah. Bu ko defee doo mën a jaamu Yàlla, doo mën a connecté ak sa diggante ak sa boroom, parce que réseau ba du fa nekk. Li war a tax nga composé ak sa boroom ba jot ko ci xol bi lay doon. Waaw, moo tax boo jàngatee Alquran ci 100 saar yeeg 14 ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ñu andil, ndax Yàlla moo ne ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax lu dul li ko Yàlla ne ko wax ko mu wax loolu, du waxe bànneexam. Maanaam mosul wax ba gis ci boppam ak lu ko njaboot gi wër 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 ak lu ñu bari ci gannaawam, mosul wax ba gis ci boppam. Li muy wax lépp Yàlla rek la cay gis. Waaw, moo tax jullit bi, aji gëm ji Yàlla, faw dafa war a nekk koo xamante ne ku laab la ci mboolem domaine yi. Waaw,
وعد فخر.
waaw, moo loolu dafa nekk lu am solo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sil man qataak. Gis nga soo demee ba nga xamante ne da ngay jëf te Yàlla kese tax, dootoo xool ku la bëgg, dootoo xool ku la bañ, dootoo xool ku la mere, dootoo xool ku la merewul, ndax yow li ngay def Yàlla rekk a tax nga koy def. Mooy waral doo iñaane kenn lenn. Waaw, doo jëfit ba nga xalaat ci lenn sama coono gi wala leneen, déedéet, ndax li ngay def Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala rekk a tax nga di ko def. Moo tax ci kaw suuf addina bi nga xamante ne suñu boroom ci lañu wàccee, amul benn waxtu wala benn heure wala benn minute wala benn seconde wala benn tiers loo ca mën a def lu dul lu baax bis danga ko rëccu, loo ca mën a wax lu dul lu baax bis danga ko rëccu. Waaw, bis dana ñëw rekk nga ne aka neexoon la ma daan wax rekk muy lu baax, aka neexoon la ma daan def rekk muy lu baax. Waaw, moo tax suñu boroom tabaaraka wa taala bëgg gi mu bëgg do nit ñi nekk benn, njaboot gi nekk benn, rawatina njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di leen ñaax saa su nekk ci ñuy joxe, saa su nekk ci ñuy bëggante, saa su nekk ci ñuy soppante, ndax loolu benn la ci jikkoy suñu boroom tabaaraka wa taala, te moo di arrahman, yërmandeem googu nga xamante ne ci kaw muuru na ci ñépp la muur, askan wi yépp, ku ko gëm ak ku ko gëmul, ndax Yàlla ñépp lay jox. Boo dee xool sax nga xaw a nekk kuy seetlu wala ku gàtt xel, da ngay dem ba mu jàng nga ne lan moo tax kii gëm Yàlla, Yàlla di ko jox lu tuuti li te jox ñi nga xamante ne gëmuñu Yàlla, Yàlla sotti leen ay milliards wala sotti leen àddina.
Ba ñoom duñu am benn jafe-jafe ci kaw suuf.
أنيس لم يمل.
Wante boo seetee ñàkk solo gi àddina ñàkk solo, te ñu xam ne ñun dañoo wàccande ci kaw suuf rek, balaa yàgg ñu jóge fi dem, mooy waral suñu borom tabaraka wa taala ci mission bi ñu jox pour ñu war ko matal. Moo tax yenn yépp daanaka ci ab jullit jaru ko ci moom. Waaw, mooy tax yii boo nekkee di dund ci kaw suuf, sa yeboo nga sopp leen, jël leen def leen sa xarit, jëlal jàkka yi def leen sa xarit, jëlal bërëbu jàngukaayu alquran yi def leen sa xarit, jëlal bërëb yi nga xamante ne si dañ fay toog di fa wax lu baax nga def leen xarit, jëlal bërëb yi nga xamante ne si dañ fay jëf lu baax nga def leen xarit. Te soo paree nga jëfe ko nag.
أبا المنصور إلف لن يذل لن يذل.
Waaw, di zikkar itam foo toll, saw lamiñ foo mën a toll rekk nay tooy di fàttaliku suñu boroom. Ndax Yàlla nee na heure bu ma jaam bi bu doxee jëm si ci man, ma waaxu jëm si ci moom, bu waaxoo jëm si ci man, ma ñukk jëm ci moom, bu dawee jëm ci man, ma tatafu ko yëkkati ko.
أبا بكر فلست
Looloo tax mu ne la ci yërmandeeg suñu boroom tabaraka wa taala ci xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne walhamdulillahi tamla'ul mizaan.
كل
Waaw, sant Yàlla.
فصدرك
Waaw, sant Yàlla, Yàlla defal la nga sant ko noonu. Nee na loolu day feesal say balaas ëllëg, te mooy Yàlla defal la nga yëg ne Yàlla defal na la,
للإسلام
te ñépp la Yàlla defal nag. Wér gi la suñu boroom tabaraka wa taala jox, nga yëg ne Yàlla defal na la, jox na la xéewal. Yaa ngi dégg, nga yëg ne suñu boroom tabaraka wa taala defal na la xéewal. Yaa ngi dox, yaa ngi gis, yaa ngi xalaat, nga xam ne suñu boroom tabaraka wa taala defal na la xéewal. Xéewal paasewul ngay doomu aadama, Yàlla jël doomu aadama ne yow jox la, nga samp kër am ca njaboot, ñooñu ñépp di wuyoo saw sant, te mënoon nañoo wuyoo seen sant yaay. Loolu kum doyul dara du la doy,
بما في الصالح
kum doyul lenn du la doy ci kaw suuf.
وأنت
Xoolal xéewal gu rëy googu.
ولم يك في الأقطار
Nga jàpp ci bàyyim gàtt yi rey, nga jàpp ci njanaaw yi rey lekk, te ñuy boroomi bakkan. Loolu kum doyul xéewal dara du la doy.
يطول يطول لحمل الرتبة.
Alhamdulillah, nga def yooyu ba pare ne alhamdulilah, wëlbatiku sant suñu boroom ci xéewal googu mu la defal. Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala nee na ëllëg say balaas yowmal qiyaam day fees dell ki tuyaaba. Waaw, moo tax mu ne la wa subhaanallah walhamdulillah, ñaar yooyu tam la aani dañuy fees say balaas, say nattukaay ëllëg yowmal qiyaam. Xoolal mbaaxuk suñu boroom tabaraka wa taala googule. Waaw, wala mu ne la sax dafay ëpp foofu sax, tam la uma bayna samawati wal ard, maanaa day dem ba mujj yu baax yooyu ngay def, yooyu ngay wax, ànd ak foo toll nga naan subhanallah walhamdulillah, sell ñeel na suñu boroom tabaraka wa taala, te nga xam ne nag nga xam ko jëfe ko. Nee na dañuy fees tuyaaba yeeg daraja yeeg leeraay geeg màggaay gi day fees juróom-ñaareelu asamaan, fees juróom-ñaareelu suuf. Nee na julli nag leer la, wasalaatu nuurun, leeraayu bàmmeel la ëllëg. Te lu waay mën a def ngir sa bàmmeel leer ëllëg rek war nga cee taxaw. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, julli waxtu julli jot nga joxe ko farata yooyu, bul ko di sàggane. Ak foo mën a nekk ci monde bi, bul di sàggane say waxtuy juróom. Waaw, foo mën a nekk ci monde bi, bul di sàggane sa waxtu juróom. Nee na wa sadaqatu burhaanun, saraxe ak li mu lay fanqal, dana la fanqal deegu ñaaw. Saraxe day tax nga gudd fan. Saraxe dalay fanqal ay feebar yu baree baree bari yu waroon a ñëw ci yow te muy ay feebari mbas. Waaw, dana la fanqal ba fanqal la feebaru ndof moom saraxe. Mu ñëwaat ne wa sabru diya. Waaw, leeru xol, muñ dafay indi leeru xol, leer. Xam nga leer ñaar la. Weer wi su génnee dana la leeral te leer gi du la lakk. Leeraayu weer wi ak leeraayu jant bokkul. Muñ nag dalay jox leeraayu, buñ la ko doon misaal, leeraayu jant, maanaam leeraayu weer. Day am leneen lu mu def ci yow, dana def ci yow xëyba te moo di dal. Wal qur'aanu xujjatun lak aw alayk. Waaw, qur'aan nga di ko jàng, wax nañ la jàng alqur'aan li ci nekk ci yiw kenn xamul nu mu toll, amul lu ko gën a màgg, amul lu ko gën a rëy. Di fàttali di zikkar, amul lu ko gën a rëy, ndax jàng alquran zikkar la. Benn xaraf boo jàng ñu bindal la fukki tuyaaba wala ñu fulandiko. Loolu kenn xamul nu mu toll. Waaw, ba tax na ñu góorgóorlu ci xasanaat yooyu, ñu góorgóorlu ci mbaax mbaax yooyu, nañu góorgóorlu ci mbaax mbaax yi, bu ñu ci tàyyi, bu ñu bàyyi, bu ñu ko sàggane. Diir gi ñuy dund nañu ci góorgóorlu. Waaw, ndax loolu lu am solo la, ndax loolu rek la ñu fi wàccee. Kon nag yàlla na Yàlla defal leen jàmm, yàlla na Yàlla suturaal leen, yàlla na Yàlla aar leen, yàlla na Yàlla yokk leen, yàlla na Yàlla nangul leen seeni jaamu Yàlla, nangul ñu, nangul leen. Yàlla naatal poos yi, Yàlla naatal xol yi, ubbi xol yi ba xol yépp féex ci zikkar. Yàlla feesal tepp xol yi ci zikkar, di fàttaliku suñu borom. Yàlla feesal xol yi tepp ci ngëm Yàlla, waaw, ci leer. Yàlla na ko suñu borom tabaraka wa taala defal ko mboolem jullit bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu mën a am yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit yàlla nañu am Yàlla. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.